Mu ngi noonu tey maa ngi nii fii tey ci Maris, macha Allah, champion bu mag bi laa taxawal nii. Xam naa ni jël ko yombut nag ndax mu ngi naan ma dugg ci biir. Empereur bi laa jël, moo daan sans frontière, le grand champion Balla Gaye 2, ki nga xam ni nit ñi dañu woon mënta ne, mu jàkkaarloog Yékini am nu mu ko def. Ñu ni mënta ne, mu jàkkaarloog Mohamed Ndao Tyson, ñu langu ko mu ñibbi. Ñu ni mënta ne, barki dem boo Njaay mu defaat nag une grande révélation. Lan mooy une grande révélation? Ah, Moustapha Tine la jàkkaar lool, jox ko revanche. Gars yi ni kat Moustapha Tine mooy favori, mu ne ko danaa la daan, mais nan la ko daanee? Avec manière. Kooku mooy le grand champion, le fils de Double Less, le lion de Guédiawaye, doomu ndey Sa Thiès. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu nekk nit ku baax, nit koo xam ni bu xewlee ñu ges ci Gaston Production war naa mën a nekk. Mu danta Gaston Production ak Balla Gaye 2 ak Aziz Ndiaye ñu nga ànd ca tool ya. Dama ni bu fi Gaston Mbengue nekkoon kenn du ko jiitu ci ngénte li, bu fi Makan Mbengue nekkoon kenn du ko jiitu ci ngénte li. Waaye nag mu ni nag ah na ànd nag ak sama rakk ju baax ji Modou Anta sans frontière, nu yóbbu nag sunu bagaan. Ab tëgg bu xewlee nga ndawtal ko saafu wàcc nga. Dama ni ab tëgg bu xewlee nga ndawtal ko saafu wàcc nga. Kii dafa juddu fekk ngembul ci kër gi, am jom, xam boppam, nangoo liggéey. Te it nag kaay ma wax la benn affaire de, bu jëf ji réyee Balla Gaye, waaye bu wax ji néewee moom. Xam la laa ko wax barki dem ci CNG, dama ne leen Balla Gaye 2 xam nga ko mu amal problème, ñu ne ma ko mu amal problème, mën leen ko mu signer contrat, mais kii xol ba daa leer. Non, dama ni de xol ba daa leer. Ki mu amal problème mooy ki mu signer contrat. Barke Ndiol Makka. Te nag bu lamb ji jeexee, contrat bi jeex, xam nga nu Balla Gaye def ak yow, nga gis ko mu gàddu ay mbuus, gàddu ay enveloppe pour teral la. Kooku mooy le lion de Guédiawaye, le grand champion. Mu ngi noonu, macha Allah. Champion, champion, namu naa la, namu naa la. Waaw, mu ngi wax téléphone, kon après ñu àggale. Ah, sëñ Mbacke ngoog, kii moom bu ñëwee dama koy jël. Sëñ Mbacke, maa ngi lay ziar. Sëñ Mbacke kay, voilà, dëgg la. Buur, lan nga wax?
Dama ne teraanga moom lay defal ñëpp.
Sëñ Mbacke kay taxaw ni. Sëñ Mbacke, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Sama frère, sama mbokk, sama frère.
Waaw, dama bëgg a bàyyi ba nu tudd ba pare, comme kii lan doon xaar. Waaw.
Ayca kon mu ngi noonu, waaw.
Teraanga la sekk ak ñëpp, moom lay defal ñëpp. Loolu mooy deuxième tour.
Modou, bu ñu tuddee pare kon ñu àggale. Ayca mu ngi noonu. Mu ngi noonu, kon ñu ngi noonu waaj a dugg léegi ci yéen nga xam mooy tudd mi. Macha Allah, le grand champion Balla Gaye 2. Serigne, maa ngi lay siyaar. Balla Gaye 2, le grand champion, le lion de Guédiawaye, macha Allah, mu ngi noonu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm. Mu nekk nit ku baax, nit ku sincère, le grand champion Balla Gaye 2. Salaamaaleykum.
Mu des cinq personnes.
Liru jaana ko.
Man ca laa bokk. Nga dugg ci biir. Kenn ku nekk nga génne. Oh, Alxaaji Fadel, maa ngi lay siyaar baax sëriñ. Yow ku la gis rek am xelam day dem ci Fadel. Kan moo agsi nii?
Salaamaaleykum mbooloo mi, allo. Ana borom micro bi? Salaamaaleykum mbooloo mi. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jaajëfal bu baax a baax, tey jéggalu toogaay bu yàgg bi. Di ñaan Yàlla sunu borom rek li ñu fi tax a daje, mu Yàlla dogal ñu am gan gu jógee fa Yàlla, ñu fas yéene jox ko tur. Ñaan Yàlla sunu borom ni ñu fi dajee nii, comme Yàlla dogal na ni muy góor, Yàlla nañ fi dajewaat nii toog ba di ko ñaanal soxna. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci darajay Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Buur, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay nuyu.
Dafa mel ni ki nga xamante ni moom lañ doon xaar lu jëm ci tudd bi mooy imam sëñ Momin Dramé miy toog.
Di sunu dëkkandoo, di wëllëre Balla Gaye 2 mi nga xamante ni moo waral bis bi. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi sant mbooloo mi yëpp nag. Toogaay bi yàgg na waaye ñu ngi koy jéggalu, du sunu coobare. Di nuyu ñëpp nag, ku lim da nga dul juum waaye da nga dul matal. Gannaaw ba nu nuyoo ki nga xamante ni moom mooy sunu xalifa di Malal Saaxo, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla guddal fanam te Yàlla wéral ko. Waaye di ñaanal sunu yaay ji nekk ci kaw, Yàlla na Yàlla guddal fanam te Yàlla wéral ko. Di jégglu bu baax kàddu yi. Noonu la ñuy ziyaaree ki nga xamante ni mooy sunu xarit, sunu frère Baye Ale Ndiaye, di Baye Ndiaye, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Gis nañ fi ñëpp nag, famille bi yëpp macha allah gis nañ leen fi. Ñu ngi nuyu bu baax sunu frère Sa Thiès. Kon buur.
Mu mel ni lii day firndeel que ni Balla Gaye ak waa kër Aziz Ala dëgg la, parce que nit koo dem ba jël tur tuddee ko ko, c'est-à-dire am na fu mu toll ci yow.
Waaw, xam nga loolu moom nekkul lu nit di naataable ci loolu, àdduna yëpp xam nañ moom dawul ci dara, ñun dawuñu ci dara, Yàlla moo ñu boole te ba ñuy ànd ñu ñëpp sóoruñu woon lii dina ci am. Kon soo àndee ak nit ba Yàlla boole ci tur ñu tuddee la ko, loolu bénéfice la ak sant Yàlla. Loolu moom àdduna yëpp xam nañ ko. Xanaa di gën a sant Yàlla bu baax ak contentement bu baax a baax.
Ok, bàyyi ànd ak nit dafa metti. Des fois nga ànd ak nit am loo regretté, des fois nga ànd ak nit ba pare doxe fa bëgg nit ba faaw. Ànd bi lan nga ci réccu ak lan nga ciy naw?
Man ànd bi réccu ma ci dara, contentement rek laa ci am. Parce que comme ni nga ko waxee, ànd dafa metti. Yow ki nga àndal dina dégg lu ne, yow mi muy àndal di nga dégg lu nekk. Mais na ngeen def ba na leen Yàlla dimbali ba ngeen xam ko rek, li sëñ Cheikh war daan wax rek. Nit ki boo xamee sa bopp li lay déranger lu bari. Nit ñi nag mun nañu wax lu nekk, mais yow xamal yow yaay kan, ki ngay àndal xam moom mooy kan. Li des nag koy bàyyi ak nit ñi ñuy wax, parce que nit ñi ku ne am nga sa avis, ku ne am nga sa xalaat. Ku ci nekk da nga koy bàyyi ak xalaatam te nangul ko ko. Teewul yow li ñuy wax ak li ñuy def rek ñun duñ ko fekk ci yow, duñ ko gis ci yow. Moo tax ànd dafa métti trop trop trop. Mais ànd yu mel nii moom day tax day gën a rafet, nit ñi di ci gën a bàyyi xel. Di sant Yàlla nag bu baax a baax ak contentement bu baax.
Lan moo leen may ngeen yëg si fii? Parce que kenn ku ne xam ne critique bi day bëri te des fois da ngeen ciy jot. Lan moo leen may ba ngeen yëg si fii?
Waaw, gumba tax lu rek, bañ a déglu dara, bañ a bàyyi xel dara, parce que fii ku déglu rek di nga dégg, ku xool li nga gis. Parce que boo ànd ak nit ba tàqale moom léegi rek ñu wax la ci moom loo xam ne war nga ko mën a bàyyi. Chaque jour ñu wax la ci loo xam ne war nga ci mën a bàyyi Balla Gaye, moom it chaque jour ñu wax ko loo xam ne war na la ci mën a bàyyi. Kon nag ànd dafa metti, mais yooyu yëpp xoolu ko, ñun tamit xooluñu loolu yëpp ba Yàlla dogal yëpp judd ci. Kon ñu bénéfice rek ak sant Yàlla.
2 janvier 2005 ba tey ànd baa ngi xal di continuer di am di retax, te gis nañ fi ñu ànd ak mbër weerante ci penc mi, te loolu mosul am famille Ndiaye ak Balla Gaye. Ci Balla Gaye la, ci famille Ndiaye la, wala ci nit ñi la?
Waaw, su ñun ñëpp la rek, parce que moom milieu bi mu nekk kilifa la ci, leader la ci. Su ko neexoon yu bari mun na ko bañ, su ko neexoon yu bari du ko nangu, te boobaa da nga ci accepté ànd ceeg moom, doo ci mën dara. Ñun tamit ci côté bi ñu nekk ay leader lañ ci, bu ñu neexoon duñ ko accepté, duñ ko nangu, mais ñun ñëpp duñ jël suñu yëpp teg ci suuf te ànd te Yàlla tax. Ànd bi xaalis du ko yàq, ay wax du ko yàq, dara mënu ko yàq. Yàlla rek mu ko sàkk moo ko mën a yàq, te Yàlla mu ngi ci def sutura ba yàq ko. Kon loolu sant Yàlla la quoi. Kon ñaan Yàlla daal dem bay màgget bay xubidaas, ba ñuy tuddante ay doom, di mayante ay jabar, dem bay màgget ba yëkkatee ko tëralandoo, parce que loolu war naa mën a nekk moo daan tax. Parce que nit ñi bu ñu ànd rek dañuy jàpp ne lii du yàgg, à chaque fois yooyu la ñuy dégg, te man dama contre loolu. Ay nit war nañoo mën a ànd ba dee seeni sët di àndaat, loolu moo jaadu vraiment.
Ok, turandoo bi ci la ñuy jeexale. Avant tur bi sax bi ñuy dem ne Baye, ñii dem ne Aziz. Aziz nag door na la dóori métti Baye, dégg naa dóori métti la dóor ci turandoo.
Kilifa bu dóoree surgaam kay loolu war na. Mais sant Yàlla, tawfeex la rek, turandoo dafa neex. Bala nga koy xam ñu tuddee la doom. Ay fa mu nekk ci Italie léegi la ma woo téléphone, ànd cee contentement boo xam ne kenn xamul mu toll. Xam naa bu fi newoon moom beneen affaire lay doon, mais bu fi Masata nekkee rek ma nekk fi day mel ni mu ngi fi ak Pape Matar Lo ak mbokk yu baax yi fi nekk yëpp. Ñëpp ñun moom lañ fi teewal. Ñu ngi koy wax turandoom bi Yàlla na ko jig, mu nekk ay turandoo yu turandoo, Yàlla def mu juddu am ndey ak baay, ñëpp fekk njariñam ba ñu mën cee jariñu ñëpp incha allah.
Ah, dégg naa nag Balla Gaye Siteu intéressé na leen de, for naa ko de.
Tey waxi ngénte lañu wax de, waxi làmb.
Ah non, dégg c'est que nag moom saa bu ñu dajee ci ngénte rek dañuy waaxu, dégg naa intéressé na leen bàyyi.
Mais waxi da ngay ñëw furul làmb, furul ngénte, ñu wax ci waxi làmb fii waxi ngénte la nag.
Ah, jërëjëf baay Baro,
Ah.
Mu naan noonu naa la.
lépp jàmm, jërëjëf.
Ñoo ma jaamoo sori waay wóor ma sama ñoo ma Ñoo
Le roi des simpi, sëñ bi ci loone guy gi
Booy fu ma nekk yow tamit ma may grand sëñ Mbacke sëñ bi.
ci loone lépp jàmm.
Sëñ bi lu bees. Maa ngi gis sa annoncement bi kañ la.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu.
Le 16 novembre,
Xam ngeen ne tey
le 16 novembre.
Sec la.
Non, waa jàpp ci, waa jàpp ci, waa jàpp ci,
Daa am situation bu ñuy régler.
Sec la.
Daa am situation
waa jàpp.
Coupé lii.
problème.
Coupé lii.
Léegi lan nga bëgg ba tax sec?
Sec bi.
Waaw, loolu kay du problème.
Loolu du problème.
Sëñ bi de xam na ne mooy borom sekk.
Yow.
Mais Mara,
Waaw,
Non, lépp lépp liiru la.
liiru
Lirou Diane,
Ana liiru.
liiru
Yaa ngi indi problème nag. Sëñ Mbacke baal ma xëcc ma liiru.
wol ko liiru.
Waaw jeex na, waaw jeex na, jël liiru. Waaw, lépp liiru la.
mais léegi
Ndax liiru xam na lépp.
Sëñ Mbàkke, wol ko liiru.
Waaw jeex na. Liiroo xam lépp.
léegi guy gi tey dañoo nekk ci ngénte. Xam nga yow ku xam Ablaye Diop Khass xam guy gi ay xarit ngeen.
Bul jëlagum.
Démb tey door a ñëw. Waa xaaral rek, dañuy waxtaan. Ay xarit ngeen, démb tey door a ñëw.
Yow yaa ngi ci jàmm.
Fekke naa.
Youssou. Lépp jàmm. Bees. Yaa ngi jàmm ba. Waaye da neen dégg nga sa waay lu ne moom ma koy wax nag.
Non, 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 non. Voilà, bàyyi mu sedd.
Booy samay booy lañ.
Waaw, mais man léegi bu ñu la ñaanal rek may ñu.
Booy waaw booy man lañuy faral.
Léegi bu ñu la ñaanal rek may
Mais ñëpp ñaan nañ,
Booy man lañuy faral.
ñu.
ñëpp ñaan nañ.
La ñaanal rek may ñu.
Yàlla xam na ni booy man lañuy faral.
Waaw, mais ñëpp ñaan nañ la, ñëpp ñaan nañ la. Léegi bàyyi.
Macha Macha.
Guy gi, sëñ bi sama sëriñ la de.
Waaw, dama lay wax rek.
Guy gi, loo fi wax leneen lu dul loolu, ma saaf ak yow golo bi.
Waaw.
Guy gi, loo fi wax leneen lu dul loolu, ma ak yow ñu saaf golo bi ak yow.
Xam nga yaa ngi indi problème, yaa ngi indi problème.
Samba.
Guy gi,
C'est que Macha.
wuy ma, loo fi wax guy gi lu dul loolu, ma ak yow ñu saaf golo bi.
Xam nga yaa ngi indi problème.
Waaw, déggoo ma de.
Non, sëñ bi moom jox ko ñaari loxo rek moo mën a nekk.
Waaw, tey dama ne moom bu waxee ma wax, wax man ngay jàpp sans micro nag, di waxal suuf rek on su waxee man ma wax, yow booy jàpp.
Su waxee non, waxu sëñ bi laay jël de. Guy gee,
Yow kon buñ génne bul ma jël suuf.
guy gee, guy gee.
Bul ma jël suuf de.
Bul wax de, sëñ bi bu fi ñëwee bul wax de.
Way.
Ah waaw,
Non, guy gi dama lay wax leen.
Sëñ bi nag am na ay éléments yu dëgër.
Youssou, non, Youssou, yow moom yow Youssou spécial bu ma jël ma laaj.
Youssou, waxal yow.
Non, mais dama ne sëñ bi mi.
Waaw.
Déedéet.
Waaw. Faa nga bàyyi de.
Dégg
Sëñ bi doo ko laal de, guy gi.
ñii samay booy lañ.
Sa rakk yi nee nañ nga bàyyi, sa rakk yi nee nañ nga bàyyi.
Mais ñaar ñi changement gi ñuy changé léegi léegi nii man moo ma jaaxal.
mais bàyyil mu sedd rek yow, bàyyil mu sedd guy gi, bàyyil mu sedd.
Lépp lépp rafet.
Non, amul kii sëñ bi moom waaru na.
Da ngeen gëj a encaissé ne fii de. Waaw, baax na.
Yaa sëñ bi yéen a far.
Kii moom, kii moom.
Ça va.
Yaa sëñ bi yéen a far.
Mais mbëri ndaw yi nekk am na ay géwél.
Eh, sama xew bi la 16 yaa ngi koy waaj.
Léegi nga dem. Waaw, non, comme que kay saa yi génn na ma moom soob yàlla sama deuxième sortie foofu la.
Ah
Comme saa yi génn na ma sama deuxième sortie foofu la.
ah
Xaaral après ñu jël benn bu kii.
ah,
Intervenir waaw, yow sama nit nga.
incha allah loolu leer na.
Le 6 mois bi ñu nekk nii.
Non, bee di ñëw novembre.